AME, agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie, boisson bu neex bii di original, Touba Quincaillerie Générale ak peinturam bii di Finiruy ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents, c'est ce que j'ai dit à Obenga, et arrachez votre patrimoine culturel.
Lan mooy Mbàkke télécommande la yow tam?
Xam nga nag nit ko mës a fekkee Non, c'est que nag nit ko mës a fekkee ay ba fay ko.
Waa jooju dafa neex.
Mais télécommande, yow loo jublu ci télécommande gi nga ma def?
Mooy ko moo amoo direction, da ngay dem rek fu da ngay sàppe jàpp France 24 wala ci mbedd mi, yow dañ lay da lay wër rek.
Rappeur boo waxoon na ko.
La une, la deux.
Waaw, la une, la deux, la Voilà, c'est ça.
Je zappe et je mate.
Mbàkke daal da nga koy télécommandé.
Nga ne non, du ma ko man, barke Yàlla. Bu ngeen naree reprendre nii, nañu woote réunion ñu waxtaan.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Jërëjëfati Bay di Biddew bu bees, 98.5, le choix de la différence, la première radio d'information du Sénégal et la première émission de Sud FM se nomme Ndekki li, émission Nandite yi. Bien le bonjour chez vous, bienvenue chez nous. Toujours un plaisir de vous retrouver, évidemment, toujours un plaisir de vous servir. Gannaaw bi ñu jógee ci Ndekki li version suukaru koor ci diiru weeru koor bu sell bi ñu génn, dellu di leen ci ziare bu baax a baax a baax, di ñaan lépp li nga xam ne sunu borom ñaan na ko, am ñaan nañ ko sunu borom du moins, Yàlla nangu ko bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen ci ñaanal bu baax, en tout cas ñaan yépp fois sunu borom nangu ko. Ziar nañ leen, béggee nañ leen gannaaw aussi korité bi ñu jógee, dellu di leen déwénati, di leen baalu, di leen baal, te di ñaan sunu borom lépp loo xam ne baalante nañ ko ci ak mu doon luy jëriñ, n'est-ce pas? Ñu ngi leen ziar bu baax a baax, yéen mbokk yi ñoo déglu ci Dakar waane itam biir Sénégal, parce que xam nañu ko, Dakar n'est pas le Sénégal. Merci en tout cas à vous tous. Merci également suma waa team, ah, ndax bu ñu nee Ndekki li, première émission bu Sud FM, dafa fekk ne dama fa am ñu ma ci àndal muy service digital, puisque d'ailleurs ñu ngi en direct sunu ay plateforme digitale jamono yi, bu ngeen duggee Facebook, YouTube, wane itam seen i soppe muy Mbacke ak Maodo, Maodo ak Mbacke. Mbacke si la moom namuma ko parce que bon, je l'ai assez vu, ah, fan yi gis naa ko lu bëree bëri bëri.
Waaw.
Donc namuma ko.
Waaw, war nga.
Mais yow moom namoon naa la.
Waaw, man nag namoon naa la lool te maa ngi lay baal àq nag.
Jaajëf.
Waaw, maa ngi lay baal àq bu baax, di la wax déwénati, teeweel déwén. Nga yàgg fekkee julli yu bare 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 bare, tubaarkàlla.
Amiin.
Di saabool nag moom dinaa ko baal àq. Waaye dama wax dinaa ko baal àq.
Namoo ko woon de itam.
Déedéet, ah, Mbacke, Mbacke na ma ko mooy la ma sa lakkale.
Vraiment waaye.
Mbacke kay, Mbacke, xam nga Mbacke moom benn waay buy dem nii rek la.
Waaw.
Il faut ñu koy contrôler. Waaw, il faut mu ngi mel ne rek benn télécommande yooyu boo yor rek. Moom il faut nga xam no léeg nga muñal ko rek, jàpp ci Yàlla. Waaw, donte nag nit ku baax la, waaye nag foog nga bàyyi ko ci biir rek.
Oustaz, da ngaa jóge ci vacances de.
Non, mais Mbacke su ma ko deful nii, xam nga fu ma jëm ak moom.
Ah, da koy araftu.
Waaw, ma ngi koy araftu.
Très bien.
Waaw, te man maa ngi door a ñëw. Te yow moom mën naa laa muñal, waaye moom Il faut mu wutal ko ab ñàkk, ab xar.
Bilaay. Il faut nga utal ko, mais.
Mais nag maa ngi koy nuyu nag bu baax nag, malgré tout maa ngi koy nuyu malgré tout.
Damay dégg olof naan lu mënta ñàkk faw mu am.
Waaw, fokk, waaw, ala kulli alin, ala kulli alin, mun ma ko bañ a nuyu. Parce que su ma ko nuyuwul sax damay doyee di.
Non, yéen tey foog ma portale ak ñoom.
Fokk ma
Booy, yéen ak ñuy portale, ah.
Portale mooy?
Defal leen ñu ay portale yu baax, voilà.
Portale.
Parce que tey moom suñu comeback de Maodo Faye bi foog ñu portale ko.
Bi jar na ko.
Wan ko gars yi.
Dafa ñëwaale tiit, dafa yaakaar dama koy attaqué. Yow li muy def nii yëpp pour défendre la de.
La meilleure façon de se défendre, c'est d'attaquer.
Moo
C'est d'attaquer.
Waaw.
tax mu tellement attaqué. Xam man ma toog mu naan benn waay buy dem la nii rek nga xam ne maanaam man.
Mbacke, télécommande nga yor rek pour mën ko jàpp, da ngay télécommande muy dem rek.
Ah di.
Moom fi ne Mbacke jëmul fenn de.
Pourtant nit ñi dañ ma lay laaj, dañu yaakaar ne man nag sëñ dañu yaakaar ne ay xarit lañ.
Oustaz loolu non. Ah
Sénégal loolu lañ yaakaar.
Nit ñi may nit ñi dañ ma lay laaj di, waaye ku ma ci laaj la ma
Waaw, mais loolu doo leen ko leeralal ñi xam ne man xaw ma ci yow dara, ñi bañ ma laa laaj.
Man de xam naa ci yow dara. Loolu na ngay problème bi, ndax moo loolu noo def ba ma xam ci yow dara moom mooy noonu rek.
Mais oustaz da nga wax lu neex.
Waaw.
Nga ne Mbàkke télécommande la.
Waaw, télécommande la.
Waaw, mais ni ko yow it ah yaa ngi topp ak soo waa yow li lan la, arrêté waa yow lan mooy Mbàkke télécommande la yow tam.
Xam nga nag ni ko mës a fekkee.
Non, wax jooju dafa neex.
Non, c'est que nag ni ko mës a fekkee ay ba fay ko.
Mais télécommande yow loo jublu ci télécommande gi nga ma def?
Mooy ko moo amoo direction, da ngay dem rek fu da ngay sàppe jàpp France 24 wala ci mbedd mi yow dañ lay da lay wër rek.
Rappeur boo waxoon na ko. La une, la deux.
Waaw, la une, la deux, la voilà, c'est ça.
Je zappe et je mate. Voilà.
Mbàkke daal da nga koy télécommandé.
Nga ne non, du ma ko man barke yàlla. Bu ngeen naree reprendre nii nañu woote réunion ñu waxtaan parce que affaire bi da ngeen maa bëgg a sëngali yéen ñaar.
Ah déet,
Télécommande.
Télécommande.
xam nga télécommande jëmul fenn.
Non, c'est que Maodo fi mu fël dafa garaaw. Lii yëpp ci li mu dencoon la.
Non, man maa ngi imagine di xalaat télécommande daal léegi nit ku nekk télécommande.
Maanaam amoo maanaam yow ki yore télécommande bi rek, mais amoo direction yow dañ lay da ngay mbëkk di dem rek.
Télécommande lan mooy rolam, lu muy commandé? Ah d'accord, man sama télécommande ku ko yor?
Xanaa yàlla yow koy.
Quand même.
Moom may commandé ah.
Waaw.
Bilaay walaay. Oustaz nag ziar na leen, namoon nañ la lool nag vraiment.
Mais nag namm naa leen ni ko, mais macha Allah tabarkalla.
Nga dellu si ah xuuxal ñu nii tamit ak
Wallaay.
Waaw.
ñetti abdu bu baax bi tamit ah. Xam nga lii tamit ah.
Waaw, non, damay toppandoo, non, jamaay lay toppandoo.
Ah Diomaye ngay toppandoo yow wax nga dëgg oustaz nag événement yi fekku la fi.
Ay yow
Barke yàlla sa mbir dara mbiram dara leeru ci maan Jomaay laay toppandoo.
Eh oustaz événement yi topp fekk ko fi.
Jamaay ramb bi la dóore ci palais bi, daal di jox loxo Macky Sall na ko ah bye bye.
Déggal loolu.
Moo tax ko toppandoo nii yéen parce que yéen fayee nii yéen a aag nii.
Waaw, moom lay. Waaw, oui, fi nekkee to fi ba fi benn njuufeen bu fi wax xam.
C'est
Nga ne daa jox loxo Macky Sall, nga ne daa jox loxo Macky Sall ne ko lan?
Ba ma dégg fi benn ku sant Ngom rek na ko bye bye.
bye bye.
Non alaaji
Ke Rasulullah akam ful la.
Non oustaz événement yi fekk ko fii.
Maa ngi ko doon suur mais fekk ma ci rajo bi, looloo métti.
Lii mënta woon ñàkk.
Waaw, ma tuwoon ñàkk fekk ma fi.
Xam naa jour boobu yi la jour yooyu li la métti bëri na torop.
Non, métti na ma lool ndax dem gi dama ko waroon a fekkee.
Ah vraiment. Waaw. Waaw quand même.
Dama dem nag daa metti.
Waaw.
Waaw, dem ngoo xam ne gi fii
Waaye dem bi ak lim ñu fi bàyyi lii yëpp loolu daañu ci ñëwaat bu ci kanamee tuuti.
dama fa gën a métti.
Jar na ko de.
Absolument, absolument.
Ndake Macky Sall ci Macky Sall. Bon dinañ ci ñëwaat, dinañ ci ñëwaat léegi.
Te moom dem na nekkatu fi.
Ah, yaa ko gën a xam ñëpp.
Dem na waane lam fi bàyyi yëpp ah. Ni ñu koy gérer mooy sunu problème. Sénégalais yi xam nañ bés, xam naa bés bu ñu yëgee lu ñu fi Macky bàyyi li yëpp ci difficulté. Yàlla baax na.
En tout cas d'abord rek y a 15 000 milliards de
Ah décret yeeg signature yeeg yi mu ci ñu fi bàyyi yëpp.
Yaa 15 milliards de.
dette bar 15 milliards de dette ak yeneen ak yeneen.
Non dañ ci ñëwaat, dañ ko gën a yaatal. Léegi yow nuyool rek parce que Macky moom beneen Macky moom pare gu ñu ak moom de.
Waaw, man kay pare naa sax.
Dana doy waar lool.
Waaw, non, man kay nuyoo naa, maa ngi nuyu ñëpp rek di baalu àq ñëpp nag.
Nuyoo nga ba pare waaw. Waaw.
Surtout auditeurs yi ñuy déglu. Am na ñu bari ñu ma la doon woo di ma laaj naan ma Nicolas nangam nangam fii la nag yi jaar, ma ne waaw, Nicolas de ku baax la. Wax dëgg yàlla kiiwu ma fa, waaye xam naa ñu ngi ci liggéey ba rek dana baax.
Jërëjëf jërëjëf.
Mbàkke léeg-léeg ma wax ci moom lu baax léeg-léeg.
Yàlla.
Yàlla baax na. Sas jërëjëf. SMS Mbacké.
Waaw ah.
Mais namoon naa la quand même.
Waaw.
Dama doon sóob parce que xam nga Maodo daf fi gëj.
Ah man de xam man léegi mënatumaa gis ay mer ak di gis sama bopp ak yooyu, mais ni ma def neexuma ndax ñun ñaara fi desoon.
Ah déet,
Waa quand même.
Malgré tout man nga ci man nga jàppoon.
Waa quand même.
Ndekete yow dag ma doon baab mais gëmoo ma bu ma ñëwee xoolal bu ma dugg see ma SFS ndekete dama fi wéet man dong.
Non nameel bi la rek.
Tey nag mu naa la Alaaji Malick mais Maodo namoon naa la.
xam nga animateurs yi ñoom dëkkuñu fenn.
Waaw. Kon moom it commande la, télécommande
Ah déet, non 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 non, Nicolas lu télécommande.
kii sans fil la moom, Nicolas sans fil. Man commande bu am fil la mais moom sans.
Non, c'est que Nicolas li tax mënta nekk commande mooy dafa naqaree contrôle.
Déggal loolu.
Da nga koy xaar fi weekend ma nga ca naar ya wala ma nga ca, doo comprendre.
Dama tëradi.
Waaw, doo xam maanaam direction nga dul xam.
Théâtre kat ba neewoon la. Boo ko séentoo noor.
Ma nga sud ëpp tëloo.
Merci.
Wax nga dëgg de, kooku de da ko wax ñooñu daan xun waaye da ko mujj jëf.
Bismillah.
Ibra italien théâtre boobu xewoon na fi.
Walay.
Tet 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 bàyyi ili xëy di xaar oto bi indi conteneur yi.
Waay.
Labaraana ne ko oto manque douze bi moo fi jaar. Mu jéngu ci kawam. Booba nag théâtre neexoon na. Bàyyi li jéngu ci kawam naan ko oto lan? Oto manque douze.
Fàtte woon naa loolu, wax nga dëgg.
Waaye lu neex a fi xewoon jamono yooyu. Ibra italien la.
Man la fàtte woon naa ko sax, wax nga dëgg.
Ni ko ma ne namoon naa la dégg nga bàyyi li ndeysaan.
Ndeysaan. Yaa ngi ñuy fàttali bàyyi lii sax ndeysaan. Waaw théâtre neexoon na nag vraiment.
Waaw, neexoon na, neexoon na.
Léegi yéen nañu indil ay série ak i feuilleton mais théâtre neexoon na.
Waaw léegi, waaw léegi de am na yu neex moom waaye am na yu kii de.
Waaw vraiment.
Doy na waar, yàlla baax na. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Mbacke, noo def ak week-end bi?
Waaw.
Mais naka seen korité, ça a été?
Oh, ça va, ça va, hein, comme korité nañ ñun ñëpp benn korité bi, bon, c'est bien quoi.
Waaw.
Alhamdulilah.
Kon ziar ak déwénateeg ñëpp ñi nga xam ne weer bu sell bi ñu jógee ak korité bi à l'unisson.
Oui. En l'unisson, vraiment.
Heureusement donc sant ci yàlla ah.
Waaw, dëgg la, mais man daal Korité bi ma gënee nekk xale la Korité gënoon a neex.
Waaw.
Waaw, ñun ci la foofu dañ daan beñe korité yooyu gis mooy man fii ñuy beñe.
Ah, bañ a korité am na.
Waaw, dañ daan beñe bu ñu xëyee di ko gunge gan gi, jàpp ne
Ah kay, am na, waaw.
Ah bon,
gan la guy dem, ñu di ko gunge beñe yooyu, affaire yu.
bañ a korité
Waaw, affaire yu neex a daan am.
Ah kay, bari bari woon na daan am, ah daan ko dañuy lakk ba ñu nii di
Lakk
fii man ay
yóbbu.
beñe.
laaxu korité laa xam de, oustaz.
Waaw,
Waaw, ñaar yëpp la ñuy boole.
Ah
laa xam nga yéen moom comme laax da ngeen koo jàppee ak noos. Man xaw ma laax, xaw ma man nu di noose laax laa xamul man.
Comme ñoom rarement lañ koy lekk. Te yow wax nga dëgg de, te yéen da ngeen ci lekk lu bari bari ba àll bi.
Waaw, am ko naan non non, tey mère bi laax la togg yow booy. Ma ne ko xoolal, nag ma may jàmm de yow ma laax. Mu juddoo ba léegi laax laay lekk. Mais quand même.
waaw, mais sa laax ak suñu laax du benn.
Waaw, yéen seen laax.
Parce que bu fekkee yow sa laax da nga ko kii tàmm nga ko, c'est d'habitude.
Waaw. Waaw.
Mais ñun suñu laax c'est exceptionnel.
Non, xam nga laax yi nag daa am sànqal, am araw.
Seen laax nag
Laax yi bokkunu de.
Ah, laax yi bokkuñu.
Yii caf cafa caf ka.
Bul bi ban la? Bu am bul bi boobu mooy araw.
Ah waaw, boo mooy araw. Waaw.
mooy lan?
Très bien.
Buli.
Bul
Di ko laal rek, di ko laal rek, bul yàq
Non,
déedéet.
suñu dara.
vraiment ni ko lan nag.
Non, parce que boobu la ñu xam ci jour korité, boobu lañ lay servir.
Mooy bi am buli ah.
Waaw,
Di ko laal rek, bu yàq suñu làkk bi quoi.
bu ma yàqal sas nga ne dafa am façon garab bi ma wax nii mooy araw.
Waaw, dafa am laaxu sànqal, mooy gi laaxu araw. Boobu moom dañ koy araw ba mu def ko buul yi, comme ni nga ko waxee, ma fekk la foofu ci buul yooyu.
Waaw,
Loolu tax ñu tuddee ko araw. Loolu ab xeetu laax la. Am na nag laaxu sànqal.
mooy ban boobu?
Boobu nag moom li nga xam ne moo di sànqal si dee su ko araw noonu. Daanaka sax sànqal lañ koy def, bokkul ak sunguf. Dafa am sànqal, am sunguf.
Ah, ok.
Sunguf moom dugub ji buñ ko wolee ba noppi lañ koy daal di lay, mu daal di wàcc nag bu lu bol bi lu weex loolu yooyu ñu def kii cere.
Mais kii Mbacke nu muy ree nii? Waaw waaw,
Est-ce que xam nga sunguf boobu?
Xoolal Maodo rek, mi ngi mel ne kuy wax lu am maanaa fi mu ne.
Non, damaa xam bi ngi déggu li muy wax rek, dama xam ne Nicolas moom il faut ma expliquer ko.
Coono bi nga ci daj ñi da koo jar.
Xam nga bu doon yow ñaari baat.
Même boo paree du tax nga moo xam li ngay wax. Man bam la nee bul yi
Non, dina xam. Mais Nicolas nag, c'est qu'il est trop loin quoi des réalités.
araw yi mu tudde ay bul.
Non, xam nga xam, mais xam nga mil quoi, mil.
yàlla baax. Waaw, bien sûr.
Waaw, léegi bu ñu ko defee ba yóbbu ko ci machine bi ba vol ko ba dëbb ko ba pare, day am benn couleur bu xaw a gris.
Waaw waaw, ok, d'accord.
Loolu mooy bol. Dañ ko wax tamit sunguf.
Ah non, mais sunguf xam naa ko quand même, oustaz.
Léegi nag loolu la ñuy defar. Waaw, très bien.
Yow itam oustaz, boo wax sunguf mel ni kuy wax ak kii.
Loolu la ñuy defee cere.
Waaw waaw.
Waaw, léegi loolu cere boobu nag di ko defee laax tamit, ndax dugub li mën def même bañ a dugub bi ci loolu lañ koy defaree.
Ah, bañ a dugub tam ci loolu lañ koy def rek.
Même aliment de base bi la. Ci la beñe dugub nekk, ci la laaxu sànqal nekk, ci la laaxu araw nekk, ci la loolu lépp nekk.
Ok.
Beñe dugub kan moo ko xëddeeti woon ci ñoom ñaar, Idrissa la wala Sonko?
Yow c'est que yow xam nga yow da ngay génn gàmm, xam nga yow nit ñi dañuy jëm gauche nga clignoter droite.
Pourtant damay laaj de, yaa tudd beñe dugub sama xel dem looloon xewoon na fi réew mi, faaw ñuy waxtaanee fi jaaroon.
Waaw, mais beñe
Coowal beñe dugub bi da nga ko fàtte.
waaw, mais beñe dugub, waaw, wax nga dëgg de. Waaye mais loolu moo beñe dugub la rek, dugub lañ koy defaree. Xoolal beñe dugub, kon nag dafa am dugub, jeex na.
Kon c'est tout.
Waaw, c'est tout.
Waaw,
Amuñu fa kii bi soose woykat kii bi nu mu tuddoon Njaay. Dugub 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 yee Badou Ndiaye.
Eh
Foog ñu jamal gars yi Badou Ndiaye.
Nicolas, xam nga woye ngiit?
Dugub ah.
Woye ngiit xam nga ko?
Woye ngiit mooy lan?
yii loolu xamu ko si loolu moom xam naa ne yow loolu
Luy woye ngiit?
Ah, laaj ko Maodo.
déet, wéye ngi boobu moom du yow dong xamoo ko de. Bu ko waxoon Sénégal gi di ko fi am.
Ah, lan la loolu?
Woye ngiit
Wéye ngi, xam nga cere buñ ko lay cere ci boppam, xam nga dañ koy lay nii, di ko lay, di ko mel lu ko xaw a riijaale, mu dem ba mu yàgg mu def comme buul yi nga doon def noonu, yooyu ci kaw yu dëgër yooyu mooy wéye ngi.
Waaw waaw
bul te bul yi mënta ñàkk ci cere ji.
Waaw, ah déet, xam naa munu ma ko wax buul, munu ma ko wax leneen.
Mais man bul yi sama cere ji, suñu cere ji du ngeen ci génnee bul yi.
Non, su ma ko waxee leen du ko xam. Su ma ne ko wéye ngi gi mooy lu ron noonu, daal ma buul. Léegi nag cere jooju nag ñuy lay, di ko lay, di ko lay ba mu wàcc nag, ba wéye ngi ba nekk ca kaw te mënatu la jaar ci trou yi pour wàcc.
waaw.
Loolu mooy wéye ngi.
Ah, ok.
Kooku baat boobu.
Léegi nag dañ daan wax kenn nag booy yi naan la góoru yaay may ma woye ngiit nga.
Ah di.
Waaw, woye ngiit sax buñ la koy may nii dañ naan la yow doo tukki, maanaam boo muy ci kër gi ngay màggati.
Waaw, parce que reste, c'est les restes quoi, c'est les restes,
Bu dee jànq jee dañuy lamb parce que mooy lu mujj li.
Ah, les restes.
c'est les restes quoi, yow mooy yi mujj yi lan lay jox.
Ok.
Looloy woye ngiit.
Waaw, wéye ngi
Way naka? Waye ngi.
Déet, waxal ma dégg.
si baat boobu man la.
Waye ngik.
Ngiig kii mooy ngiig, loolu ngiig faal ab dëkk la.
Waaw, waye ngat na waye ndaka.
Waya
Waye non, waxal waxal waxal.
naati la.
Wéye ngi.
Woye ngiit, waaw.
Waye njiit.
Yaa ma riir loo di.
Waye njiit. Waaw, baax na Mbacke.
Mais baat boobu nag Nicolas moom ñu ko xam sax dafa xanaa ni.
Waaw, ba bilaay de toute façon voilà, Maodo dafa cool quoi, moom nee na ñi ko xam de toute façon bëriwul, donc coolul.
Non, Maodo day bañ nga xaru.
Voilà.
Xam nga waay waajee waxoon Maodo mo Maodo bañ nga am problème. Mais woye ngiit, ngiit la, ngiit, ngiit.
Waaw, baax na.
Waxal ngiit.
Non, baax na baax na.
Non, ngiit.
Non, baax na.
May ma benn ngiit.
C'est baax na baax na baax na. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Maodo.
Jërë ngeen jëfati. 11h19 minutes, yéen a ngi ci waxtu bu baax bi, heure bu baax bi ak émission bu baax bi, n'est-ce pas? Émission bi sénégalais yi di bégee.
Waaw, vraiment dañoo namante woon.
Waaw, dañoo namante woon, moo tax lii mënta woon ñàkk, parce que dañoo gëj a gisante et puis namoon Oustaz Maodo.
Waaw, moo tax mënta ñàkk, waaw.
Vraiment lii mu raté événement yi fi mujjee yëpp métti na ma lool, mais président de la République bu bees bi Faye la sant ah.
Waaw, moo tax.
Ah oui, xam nga nag, déet, xam nga nag ñun suñu pay gi, xam nga fu mu tàmbalee? Ah, ca Jaba si fay ca Casamance la tàmbalee woon. Yéen kay xanaa da ngeen noo ah moo fi njëkk a jéngu di.
Ah, juste Sabassy Faye, wax nga dëgg.
Ah, payeen yàgg nañoo jéngu di, moo fi njëkk a jéngu ne leen delloowaat leen ko ci liste yi.
Waaw, wax nga dëgg. Ah di nga ne Fayeen yi yàgg na ñëw jéngu.
Kooku laa ilaa ba ca Salmon kay, Salmon mi ñuy tooñe.
Ah di Salmon Faye.
Waaw, xam nga nag moom cousin la nag ci Buur Siin Kumba Ndoofeen de. Ay Buur Siin yu bari dañu amoon.
Ah di
Bokkul ak nag bi nga xam ne moo seere woon Sëñ Tuubaa.
kon buur yàgg na ak Fay.
Ay laa ilaha illallah, c'est-à-dire que boo demee Siin nga laaj waa payeen ba xam ñooy ñan.
Ci yàlla.
C'est que nag Mbàkke si la xamut loolu.
Non, moom même man boo xamee samay problème moo nar a yokku.
Waaw,
Waaw, parce que itam dañoo war a nangu ne yàllaa dogal jumaay sant fay, mais yow sa fay gii wërta loolu.
Mais na fay bi la waaw, jomaay rek.
Loolu war tax nga sol grand mbubu di wogganti ko, xool ko. Xoolal kii, mais kii xamatul lu ko te yow.
War jomaay rek, barke Rasul lay. Xam nga maanaam xam nga no te nag leen dafa am itam.
Bilaay am naa problème.
Gis nga Nicolas, ku yebu rek di ànd ak yàlla bu baax
Waaw, loolu dëgg la.
Dëgg la de, bilaay dëgg la, dëgg la de.
te koy bàyyi xel foofu rek, foofu laa yem. Waaw, li muy firi bari na. Waaw,
Ànd ak yàlla dee gën ànd ak nit.
Waaw,
dañoo yem.
Bilaay walaay
dëgg la de. Nit de kenn du ko xeeb.
Waaw,
walaay
Waaw, ki war a doon dara ëllëg yàlla rek ko xam.
déedéet, waaw, nañ waaw loolu képp.
dëgg la de.
Waaw, te it bu koy def nag du tàggu kenn.
Waaw, dëgg la de.
Gis nga Nicolas, bu la yàlla naree dimbali, tey laay dee man mi la ko añaane, du ma nelawati.
Est-ce que
Su ko defee Nicolas am la lay romb loolu ay rastaam, du xam sax ba xam yaa ngi ci réew mi déet, du la sax toppatoo.
dëgg la de, waay dëgg la.
Ndeysaan,
Alors que Nicolas moom bu xëyee dana lekk, dana naan, dana dox ay doxlaam, dana dem fi kenn nga añaan.
dëgg la.
Dama lay raconter, dama lay raconter.
Fekk nag yàlla.
Malick, El Hadj Malick Ndiaye ngi ne derrière la baie vitrée.
Waaw,
El Hadj Malick, maa ngi lay ziar bu rédaction bi. El Hadj Malick Ndiaye qui reçoit ce soir à 19h mook suma papa Alaaji Papa Dieng le grand journaliste Aboubacry Ba.
Alaaj Papa Dieng.
Ngeen jàpp ko gars yi, 19h Aboubacry Ba ma RTS te nekkoon Guinée.
Waaw, booba ba newoon canal te nekk Guinée nekk yow.
Waaw, nee na dégg naa de ñibbisi na. Donc mooy doon gan bu mag bu Sud FM tey ak ñoom El Hadj Malick Ndiaye 19h. Aboubacry Ba à qui j'envoie mes respects. El Hadj Malick, xam nga daf may jàpp lu bëri ci invité yi may faral di dalal ci émission bi la di Ndekki li. Bokk na ci invité yi naroon a ñëw, yàlla dogal li muy dogal, président Bassirou Diomaye Faye.
Waaw,
Dama ko woo ñaari yoon. Xam nga man, yéen xam ngeen ma un peu. Wooye benn yoon, ñaari yoon, message la ñetti yoon, après dama lay off. Non, dëgg la, dama lay sax supprimer suma répertoire parce que dama naan amul njëriñ.
waaw,
Donc man du ma supporter nit koo xam ne dañ lay woo wala ñu lay message te doo wuyu wala doo rappeler wala doo def message tontu.
ngay bañ a wuyoo, bañ a tontu. Waaw,
Bassirou Diomaye Faye dañu waroon kale ndekki li à deux reprises, deux reprises. Benn bi mu dem Ndiaganiao la tudd, village mu ne waaw, mooy Ndiaga Rafet.
waaw, moo waaw, mais nag léegi mooy njaga rafet.
Mu ne ma dernier moment dafa am urgence foofu ca Ndiaganiao, donc ñu reporté ko. Deuxième bi def naa am na lu xewoon ci réew mi de, mu ne ma nañu ko defaat beneen kii. Troisième fois bi ñu kale, ma jot Bassirou Diomaye Faye, ñu waxtaan, mu ne ma d'accord naa parce que Nicolas, il faut que émission bi ñu def ko, depuis le temps on en parle. Ma ne ko waaw, léegi nuñ koy def? Mu ne ma semaine prochaine je confirme. Léegi bàyyi ma ma rappeler la léegi ci ngoon, bu ko defee ñu kii. Semaine boobu noonu may wax mooy semaine bi ñu ko jàppee.
Moom lañ ko jàppe, waaw, dëgg la.
Gis nga,
Moo naroon ñëw émission ndekki li, waxtaan nañ parce que dama ko yónnee message en fait, pour dire vrai, dama ko yónnee message wax ko lu tax ma mer, parce que voilà, c'est la deuxième, troisième fois ñu koy relancer pour def ndekki li.
mais il a répondu quand même.
Moo rappelé.
Waaw,
Ah, très bien.
Dama ko woo mu sonné, ma yónnee ko message wax ko ne kontaanuma. Moom moo rappelé: maa ngi lay jéggalu
ndeysaan, ku
Waaw,
Nicolas, c'est vrai que reporté naa la deux fois, bi pas moom c'est confirmé, je confirme la semaine prochaine.
yaru ka la, moom la,
Léegi je vois avec le service, defe naa ñoom El Hadj Malick Ndiaye la loolu, ñu confirmer la d'ici demain, ñu wax la ne mën nañ def ndekki li la semaine prochaine.
Waaw, El Hadj Malick Ndiaye, waaw,
Dañ ko kii rek ci semaine ba ñu jàpp ko, dugal ko kaso.
ñu jàpp ko.
Président, ameel nga ma émission.
loolu ma mbiru yàlla.
Waaw,
Ah, dëgg la de oustaz. Président Bassirou Diomaye Faye, yaa ngi may dégg.
Amee na la émission,
Bi ñu mujjee wax téléphone, ameel nga ma émission. Loolu itam jàngat la, mais loo ci mënta dégg itam moom parcours am war na doon jàngat ci ñu bëri.
dëgg la de.
Ah waaw, bu baax a baax sax. Xam nga mbir bu amee ba lay am dañoo war a xool la tax loola am ba pare. Maanaam mbir bu amee ba la am dañoo war a tax la tax loola am. Maanaam ñi fi jóge, li leen fi jëlee dañ ko war a jàngat ci ñetti élément. Bu njëkk bi moom mooy baat bi jégoon ne wii nii wii nii non.
Ouais.
Ci dëkk yi, dëgg yi leen jam ci la bokk. Wii no nii nii wii nii non boobu bari na bari lu mu yàq.
Nii oui, nii non. Ouais.
Ñaareel ba yi tamit mooy fii nu toll nii tembe, mooy ñaareelu point bi may bëgg wax ni ci li nga xam ne mooy maanaam ba nga waxee ne coalition bi danaa ko téye du tas mukk, mooy coalition Benno Bokk Yaakaar. Gis nga yàgg googu mu yàgg noonu, lim leen yàqal ak a bari. Ci la IRAS benn section la bu nekk ci parti socialiste, ay cadre yu bàyyi. Ñoom Khalifa Sall bàyyi, ñoom ki bàyyi, monsieur Sarr bi ne woon AFP bàyyi. Ñenn ñi nekk fa di la ngàmm. Kooku tamit bokk na ci point bi nga xam ne dégg gi leen jëm ci la bokk. Yàggaayuk laxasaayu googu ak mars 2021, jeunesse bi message bi nu yónnee woon te gars yi yéeguñu ko ba am 15 xaw ma 17 personnes yi faatu. Ñetti éléments yi bokk nañ ci li nga xam ne ñoo wàññi limu nombre Benno Bokk Yaakaar ci biir Sénégal. Am na nag ñeenteelu point boo xam ne bi loolu kenn da ko dul wax ndax yàlla kenn du ko bàkk. Dans toutes les démocraties du monde dafa am opposition. C'est normal, même constitution Sénégal dafa am fa lu ñu faa bind opposition dafa war a am.
Bien sûr.
Bien sûr.
Nga ne danaa leen faxas, di leen faxas, di leen réduire ba nga xam ne day nekk simple expression. Bu keroogee yow dëkkatoo opposition bi, yàlla nga dëkk. Baat yooyu itam di ko moytandiku baax na lool.
N'est-ce pas?
Moo tax suñu borom nag bi muy ñëw moom jaar na ko ci fa mu ko war a mën a jaar bala ñu njortul woon, ndax ko doon toog naan kii lañ bëgg, kii moom mooy suñu président, kii la ñuy fal, kooka lañ mujj fal. Moo tax alxuraan Mbàkke ngi ni mën na ci seede, yàlla dafa ne man maay fab nguur di ko teb bi di ko jox ku ma soob, waaye bis bu ma ca doyalee dama koy fipp, dama koy rocceet, jógal fii nga jóg, samp nag ka ma neex.
Ouais.
Kon luñ mënuñu lu dul ñaanal ko yàlla moom Diomaye ci boppam. Parce que man li ma xam ci moom, invité naa ko fii jano bi, xam naa nit ku simple la.
Ouais.
Te tamit nekkul li gën a baax ci kilifa mooy bañ a rëy. Bañ a rëy maanaam yow bon comme bu la romboon fii tey da la ay ni ko, c'est-à-dire que fonction bi yàqul jëmmi nitam. Am nañu yàlla binde noonu.
Dëgg la de.
Kooku nag dañ ko war a gërëme ko ay waajuram. Ba ci tegu nag mooy waa Payeen nag ñoo aaye.
Quand même daa dellu si foofu.
Kooku moom kooku nag moom booy boo Mbàkke si la di dagg di wadd mais.
Daa dellu si foofu oustaz, yaa oustaz
Nangu naa dogalu yàlla.
Mbacke, tey bu ñu doon ñaanal, puisque dañu jóge ci korité bi, weer bu sell bi, bu ñu doon ñaanal président bu bees bi, lan lañ ko ñaanal?
Oui. Waaw Nicolas, xanaa dañ koy ñaanal ba noppi ñun ñëpp ñu ànd massawu ko nag ba noppi war koo ñeewante, parce que yéen a wax léegi ne Sénégal lañ ko jox, te réew mi ñu ko jox la bu doon ab jeeg la, jeeg bu bari problème lañ ko jox, boo xamante ne sëñ bi bari na bang bang lool, yàkkamti na lool, doomam yàkkamti nañ lool, te itam yu baree bari dañ koy dégg te xamuñ ne ndar xëyut sotti, loolu yëpp xëy suba daanu ci kawam, daanu yoon wu gaaw. Kon kooku jar naa ñaanal mu am ndam, ndax biñ dalalee fii docteur Massamba Gueye, yaa ngi koy fàttaliku, mi ngi wax nañu olof nee na ku la boot di bëre waroo koo ñaanal mu daanu.
Ouais. Dëgg la de.
Bu demee bay daanu sax waroo koo ñaanal mu jaaxaan, parce que bu jaaxaanee yaa njëkk a daanu.
Ouais. Dëgg la de.
Te moom nag actuellement ci ay mbaggam lañ jël Sénégal gàll ko ci. Maodo nga koy wax léegi, man damay fàttaliku meeting ba amoon Kër Massar, président Diomaye mii tey jël micro bi jàkkaarloog Ousmane Sonko, naan ko amuñu plan A, amuñu plan B, amuñu plan C, yow yaay suñu plan, yaay yow mii yaay suñu président. Nicolas booba ku ko wokkoon ne ko yow yaay doon président Sénégal, cinquième président Sénégal, loolu dana yéeme loolu, yaakaaruma ne loolu dana xaj ci bopp. Waaye yàlla mooy programme yi mbir nu mu ko neexee. Gis nga maanaam bañ a xeeb doomu aadama, loolu ñëpp ko war a jàng ci li xew nii. Nit kenn du ko xeeb, parce que ki war a doon ëllëg kenn xamut maanaam kan lay doon. Sama benn xarit dama ci waxtaan ak moom, mu ne ma Barack Obama bi mu xëyee benn bis ñëw ci ki nekkoon directeur campagne am, wax ko ne ko damaa bëgg a nekk président États-Unis des Amériques. Nee na kooku dafa xaaxtaay, dafa reetaan, ne ko yow léegi li nga war a fexe rek mooy nooy def ba bokk ci Sénat bi, maanaam nga nekk sénateur. Waaye président gi sax ëpp naa xalaat. Nga xamante ne bokk ci Sénat gi def fa discours boo xam ne mel na ni mu war a mel. Kii maanaam histoire bu gudd, mais li ma bëgg a wone rek mooy doomu aadama ci boppam la kenn dul xeeb. Xam nga yaa ngi wax léegi ci jikko yi, qualité yi Bassirou Diomaye Faye am. Man li tax ma am ci moom yaakaar mooy nit bu complexé wut ba noppi gëm boppam, xam fi mu jógee, kooku booy dénk dénk ko ndax du la wor.
Ouais.
Waaye nit bu fekkente ne bu ñëwee ci milieu day gaaw a nuroog milieu boobu, day dafa mën a soppeeku di adopté wu, doon am jikkoy kàkkatar, complexé, kooku boo ko dénkee sa bopp mu jaay la. Te moom ci biir waxam da nga ciy sentir ku bëgg dëkk bi mu bàyyi ko muy ndengleeram googu. Da nga ciy sentir ku fonk ak kaw-kawem aku mbayam ak ya nga xamante ne ca la bàyyi ko. Waaye da nga ciy gis itam nit ku modeste. Man miinu ma ko lool, peut-être maanaam peut-être ni ngeen ko miine nii. Donc Ousmane Sonko laa miin. Bassirou Diomaye, anecdote bu ma am ci moom rek mooy damaa dem ci seen seesu parti bi di seet Ousmane Sonko ci lu mu ma woolu woon. Ma ñëw toog ci salle d'attente bi yàgg fa lool di ko xaar. Xam nga kilifa yi seen audience yi dafa yàgg. Waaye bi ma rombee keroog moom moo jàddal boppam ñëw daal ne oustaz yaa ngi toog? Ma ne ko waaw. Mu ne ma Ñun kat suñu kilifa gi moom, ay audience am day yàgg, ndax bu toogee ak nit li fekk kooku jógul rek du jóg. Daan may laaj comme ni ñuy laajee sax, maanaam nga xam ne man maay kilifa gi tey. Xam nga ne président de la république tey, bu ma xamoon ne mooy doon président Nicolas keroog, danaa fasanteeg moom kóllëre léegi di la. Waaye xoolal, mu daan ne ma: looy naan, café nga bëgg wala ataaya? Ma ne ko ñaar yooyu bu ci ñëw baax na. Yàlla xam na ne moom moo dem ci machine à café bi, defar café jox ma, delluwaat fa mu nekkoon, continué waat ab liggéeyam.
Ouais, humilité.
Maanaam ci koo xam ne man seetuma ko woon. Bi ma ñëwee moom taxumaa jóg, yitteelu ma woon. Maanaam kilifaam moo ma fa yóbbu woon. Waaye humilité boobu ngay wax ak oyof googu ak modeste googu, loolu lañ ciy jàngee. Kooku nag tey mooy président de la république bu Sénégal.
Tout à fait, n'est-ce pas? Am na solo. Da nga fa am loo bëgg a yokk foofu, Mbacke?
Waaw, xam nga Mbacke dafa wax lu am solo. Gis nga doomu aadama yi, Sénégal pour mu nekk Sénégal, yow sax, yéen sax, yéen artistes yi da ngeen koy faral di def. Yéen da ngeen bëgg lu originel. Yéen da xam nga koy ay ñoom Thomas Sankara, ay Bob Marley. C'est-à-dire que yéen da ngeen bëgg seen bopp. Fi nga ay delluwaat africain quoi. Loolu dafay nar a daal Sénégal. Waaw, foofu lañ jëm. Yéen ñii yéen a nar a ami sens ci Waaw, parce que xam nga nit tant que delluwul.
Bénéficier wu ci loolu. Ah. Waaye na ànd ak xaalis bu bëri, oustaz.
Waaw, non, xaalis dana ñëw. Buñ bàyyi yàq gi rek ak càcc gi.
Waaw, ñun ñii nga xam ne ñu ngi ci waar boobu ba léegi, di waar original, waar de du ñu yàq, te saa su ne ñuy def lu original.
Billaahi.
Ah, luy innové.
Oui.
Ah, ñun ñii la ñu war a jàppale.
Absolument.
Ñu gën a jëm ca kaw.
Waaw, loolu
ñii nga xam ne dañuy sàcc di randal ak yooyu.
Voilà.
Ñu tege leen na le.
Très bien, yow.
Bu dee nag dañuy dellu na woon fa woon nag, jaru ko woon.
Waaw, très bien. Yow sax li nga wax ni, est-ce que sax bokkul ci projet gars yi? Parce que ñoom dañoo wax ne réew mi askan wee ko moom. Xanaa xamuloo ne gars yi bi ñuy balbali def campagne boobu, jeunesse baa ngi taxaw rek yore seen i carte.
Dëgg la.
Benn askan wi rek ñoo am souveraineté.
Ñu xeeb leen lool nag.
Waaw, ñu xeeb leen. Mais ndaw ñooñu ñu doon xeeb tey jii, ñoom ñoo daaneel ñi fi nekk.
Dëgg la.
Boo te ndaw ñooñu ku ci daan woo kenn doo ko mën a jot. Portable ak yi demee noonu. Mais muy yow mii di man mii di Mbàkke si la mii. Ñun contribution yi nga xam ne bu fe xam nga bu ñuy waxante rek nañu waxante dëgg, contribution yi nga xam ne yow def nga ko sax, en tout cas invité ñu fii ñun ñu wax ko ci événement yi fi doon am. Sans prendre parti ah. Mais da nga daan dem ci commentaire yi, ñenn ñi saaga la wala wax la dara. Mais nga muñ ko, xam ne sa liggéey moo laaj loolu. Mais ñun tey mën nañoo wax ne contribuer nañu.
Dund nañ fi lu ne. Dund nañ fi lu ne.
Non, lu nekk.
Te ñun dañ cee raw parce que ñun ak kër Ousmane Sonko ñoo janoo nii.
Waaw, benn Voilà. Policiers yi fii lañ daan taxaw.
Déggoo ma de, ñun ak Ousmane Sonko ñoo janoo nii.
Voilà.
Ñun ñi nga xam ne dañ daan am difficulté bu ñu daan jëli Ousmane Sonko, day dem tribunal ak du dem tribunal, Sud FM dañu koy tëj parce que kenn du xam fooy jaar ak yooyu.
Fajar ngay ñëw ñun la wëril.
Xoolal li Yàlla di def tey. Ñooñu doon wër fii yëpp di encercler fii. Tey kooku dañ koy xaalil yoon pour mu jaar dugg këram.
Dañ Waaw, xam nga loolu moo tax.
Ah, tu te rends compte?
Très Absolument, moo tax gis nga boo seetloo, moo tax man bu ma duggee ci Waaw, mais juste, mais absolument.
Tey ñun ñooy bañ ah. Tey ñun ñooy bañ.
Très bien, gis nga genre Mbacke Sylla yi.
Ah déet, fii mooy Sénégal.
Xam nga comme Mbacke laa gën a yeb, baal ma tooñaat ko. Gis nga comme Mbacke Sylla mii nekk ci YouTube bi naan diw diway fay faloog.
Vas-y.
Xam naa koy jiite réew meeg yooyu. Yooyu ko am fulla bu ko seetaan. Xëy bu Yàlla rek ko xam. Képp ku ngeen gis mu taxaw waaw mu taxaw fii naan waaw diw dana gañe, Amadou Ba dana gañe, diw bu man xam naa kiy jiite réew mi, boo ko ñemee ne ko waxoo dëgg.
Waxuñ ko woon de moom, Diomaye moom
Dafa am mbir yoo xam ne mbiru suñu borom la, kenn du ci dugg. Yàlla moo koy organiser boppam. Mais ñun contribution bi ñu def, nga xam ne da nga dugg sax ñu ne Maodo Faye naa fekk bi nangam nangam, waa man ci digg bi laa jaar, waa APR yi saaga la, def la lu ne, lu ne ñu wax la ko, te fekk na yow la nga doon wax moo doon li nga xam ne ñoom bu nee ba tëdd seen lal dañuy xam ne kii li muy wax dëgg la. Kon ñun contribuer nañu ci.
Non, Da ngay wax sax ne ñàkk a déglu li yenn ci nit ñi doon wax bokk na ci li indi yëf yi ni mu demee. Xam nga tey léeg-léeg nit dana falu, nit di wax ci moom, nga ne ko da nga koo bañ. Yow dimbali woo ki muy waxal.
Voilà.
Parce que kañ nga ko bañ? C'est-à-dire kañ la nit ki bañ président Macky Sall, wala kañ la nit ki bañ régime bi fi nekkoon?
Voilà.
Amut intérêt ci bañ ko.
Déedéet.
Mais dafa am intérêt ci am ay àq Sénégal, gis loo xam ne jaaduwul mu di ko wax.
Merci.
Yow jëlee ko ci aspect boobu, bu ko defee ñu jël loolu régler loolu, loolu dafa bokk ci li nga xamante ne nii day gën a jëmee yëf yi ca kanam.
Mais justement léegi nag, mais bu fekkente nag nit ki moom jàpp na ne moom bu xasee ba yore yëf yi, loo wax rek mu daal di réticent, bu keroogee nag mooy nekk noonu boppam.
Am na solo, jërëjëf oustaz Maodo, jërëjëf Serigne Mbacké Sylla. Ñu ngi en direct Ndekki li, première émission de Sud FM, sunu ay réseau synchronisé puisque Dakar n'est pas le Sénégal, wane itam sunu ay plateforme digitale YouTube, Facebook, Twitter.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen bége. Yaa ngi tudd sànq docteur Massamba Gueye, bokk na ci ñi ñu mujjee invité ci fan yi weesu, moo xam ci korité bi la, waane itam sama anniversaire.
Waaw. Waaw.
Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Jour korité moo nekkoon suma anniversaire. Xam nga li yàlla di def, xam nga ah xanaa du kon maa baax, oustaz.
Yee laay la, macha Allah. Yii yow nag
Jour korité ñu wari rek ma mu neen sama anniversaire.
yow nag war na gars yi war yow nag sëriñ si war nañ la.
Man je suis particulier, ah oui.
Mais xam nga lu tax? Parce que nag dafa am looy faral di def loo xam ne damaa yaakaar ne barke bi daa ñëw ci yow. Parce que nit bu kilifa bu faatoo mu ne lu tax waxu leen ma ko. Bu nit amee màggal mu ne Maodo waaye nangam.
Damay mer.
Xam nga yooyu noonu barke yooyu mën naa ñëw ci yow.
Da ngaa jàpp ne dafa commencé nekk nitu yàlla nii.
Dëgg la.
Yëgoon ni ko naan xanaa du maa baax.
Yàlla baax na, yàlla xam na ku baax.
Non, mais da ngaa baax, mais anniversaire bi yaa ngi ñun ñëpp ko bokkoon.
Waaw, yàlla xam na ko baax de.
Waaw, dëgg la de, jour korité.
Parce que suuru Korité la. Waaw, feet la woon pour ñëpp.
Bilaay.
Wóor na yàlla du pour yow dong.
Waaw, cela veut dire que c'est quelqu'un qui est large.
Voilà, mais j'en profite, ah, pour remercier vraiment ñëpp ñi nga xam ne ah yónnee nañ ay message, woote ak yu ni mel, souhaiter joyeux anniversaire.
Jomaay joo doo ma bàyyi ma nuy joo joo.
C'était le 10 avril, le jour de mon anniversaire. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Jour korité nekk suma anniversaire, ma ci sant ci gërëm suma yaay ak suma ay grande sœur, parce que ñoom ñoo ma defal surprise bu rëy. Dara dàqul célébrer sa anniversaire en famille ak ñi nga xam ne ñoo la bëgg.
Ndeysaan.
Donc di sant yaay bu baax, di ko ñaanal itam, ngeen ñaanalal ma suma yaay bu baax
Waaw, bu baax a baax,
Wallaay
a baax a baax.
tarkalla
Defal
wallaay wallaay,
tarkalla,
na ma surprise bu rëy suma jouru anniversaire, macha allah.
wax nga lu am solo, wax nga lu am solo.
macha Allah.
Di sant di gërëm mboolem ñi woote. Donc docteur Massamba Gueye jaar na fii.
Waaw waaw, moom lañ mujjee dalal ndeysaan.
Oustaz Alioune Sall moom lañ mujjee dalal ci semaine anniversaire bi. Oustaz Alioune Sall, macha allah, ñu def émission bu rëy.
Dëgg la.
Ñooñu kilifa mënuma leen jóge di leen sant ak di leen gërëm ak mboolem kilifa yi ma woo wala yónnee message. Sant naa, gërëm naa bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Lundi 15 avril 2024, soit 5 jours après mon anniversaire. Macky Sylla dirait la une de Sud Quotidien de ce lundi: crise de leadership au sein de Benno, réunification programmée de Yewwi Askan Wi, ces défis de la nouvelle opposition, la coalition Diomaye Président presque en roue libre, ainsi titre Sud Quotidien à sa une du jour.
Lu am solo la.
Coalition Diomaye boobee Diomaye Président boobee, Oustaz Maodo Faye, yéen a ngi tudd président Diomaye ak li ngeen koy souhaiter par rapport ak réussite am, ndax réussite am mooy réussite tout Sénégal ak sénégalais yëpp. Maintenant il reste que pouvoir dafa doy waar.
Waaw.
Pouvoir
Ah, te yàgg naa la dégg fii nga naan le pouvoir rend fou.
Waaw, absolument.
Waaw, merci.
est absolument fou.
Nga rajouter absolument foofu.
Voilà, bu dee le pouvoir absolu.
Merci, le pouvoir absolu. Lan la ñu war a xaar ci tandem Diomaye Sonko, étant donné que pouvoir li mu mees ak li mu sew dafa bëri torop torop torop? Lan lañ leen mën a ñaanal ñoom ñaar, PM ak président?
Lay wax nga bu njëkk bi mooy ñoom ci seen bopp, ñoom ñaar, mu di Sonko wala Jomaay, nañuy faral di waxtaan tey bañ a tey dégloonte, tey bañ a déglu. Waaw, tey dégloonte, tey bañ a déglu. Loolu waxu mag la. Ndax te it ñoom it ñuy xool bu baax a baax fu ñuy teg seen tànk, parce que état boo ci xasee ba dugg da nga am ñaar ñu lay gane si. Bu njëkk bi mooy ki nga xam ne dafa ñëw ngir njariñam képp, yoonam nekkul ci réew mi, ak ki nga xam ne ànd bi nga xam ne moom la premier ministre bi ànd ak président bi neexu ko, tamit tem dem ci weneen ñall wi ànd ak seytaane di wuti pexe. Loolu tamit ab aw léeb la. Gis nga, boo nekkee chef d'état, li ngay lekk xam nga dañ koy contrôler, mais ñoom sax, ñoom ñaar sax, li ñuy lekk lu ne war nañoo xool fan la jógee. Waaw, lii man maa la ko wax.
Waaw, mais j'imagine qu'ils le font forcément.
Absolument, mais quand même que ñu gën a élargir pensée yi ci côté bu demee noonu. Beneen bi ci tegu tamit mooy ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk mas ngaa liggéey ci administration, maanaam xam nga comment ça se déroule quoi, ni muy affaire yi di demee. Wóolu gi dox ci seen diggante, kóolute, yàlla bu ci seytaane dugg.
Waaw, amiin.
Te nag gannaaw yàlla, ñoom ñaar képp ñoo ko mën a protéger, keneen mënu ko protéger.
Kóolute googu ñoom ñoo ko mën a protéger.
Waaw, ñoo ko mën a aaral seen bopp.
Dégg nga leen ci seen discours, d'abord discours président veille 4 avril, ensuite PM bi ñu ko tabbee. Dégg nga urgence yi nga xam ne moom la ñu teg ci par rapport ak sénégalais yi ak seen attente.
Waaw, moo
Urgence yooyu, yaakaar nga ne mooy vraiment urgence yi sénégalais yi di xaar ci ñoom?
absolument, parce que xam nga ñoom li ñu doon wax bi ñuy campagne, loolu lañ bëgg a doxal. Maanaam dañoo bañ a, parce que Sonko moo wax ci benn meeting ne bu soobee yàlla, billaahi wallaahi, duma mas a tas seen yaakaar. Moo ko wax de, te affaire baa ngi fi. Léegi du ma mas a tas seen yaakaar jooju mooy loolu lañ bëgg a appliquer. Léegi nag loolu ku koy appliquer, yow mi ko yónni, bu ko yàkkamti. Xam nga wolof dafa naan dañ maa yónni te yàkkamti ma. Nit ki boo ko yónnee taaxeerlu ko ba mu ñëw andilam la yónni loon. Il faut ñu am patience, maanaam xaar goo xam ne gii feeg 5 ati yàlla ñu lijjanti mbir yi ba tegaat réew mi ci raay bi. Parce que nag état kenn du ko jiite 12 ati yàlla bàyyi ko mu nekk ak ndànd foy foy. Fokk nga am yoo xam ne donc yéen a ngi ko doon wax léegi, det Bi nga xam ne dette publique la, koppar yi am na ñoo xam ne Sénégal dafa endetté, wàllu agriculture, wàllu santé bi fii ñu toll ni tembe, wàllu éducation, yooyu yëpp benn bu ci ne. Et surtout li may gis ñu koy ruumandaat te amoon na sax ci jamonoy Ablaye Wade, mais est-ce que xam nga ni am nañ fonctionnaire yuy fayu yoo xam ne duñ jaar sax seen bureau? Fictif. Fictif, ñoo xam ne dañ leen fay weeru dee rek. Mais liste bi boo xool ni sax doo xam Demba la wala Samba la wala Moodu la. Am na ñoo xam ne dañuy faatu sax ba noppi dem di nekkaat di fayu. Am na ministre bu fi tuddoon Mansour Sy, bu yoroon wàllu travail, ban ko falee te mbokk PIT, dafa njëkk a def loolu, dem ci ordinateur bi. Mais sama xarit la woon, dafa ma doon wax naan Maodo, léeg-léeg nga gis groupe bu nit boo xam ne bi ñu ñëpp kenn dundatu ci te dañu am salaire ba léegi. Ce qui fait que loolu nag il faut mu laaj une attente.
Oustaz, Oustaz, li ngay lim nii yëpp xeetu dëng-dëng la ci réew mi. Li dëng ci réew mi dafa bëri torop.
Moo tax man il faut que ñu xaar leen.
Sénégalais yi di xaar lu bëri ci nguur bu bees bi.
Oui, oui.
Est-ce que ni ko ñenn ñi di waxee naan waa nañu masla, non mais réew ki Sénégal xam nga kii, est-ce que dañuy passé yenn yu bëri yoo xam ne sénégalais yu bëri, majorité bi ñuy voté dañu bëgg que injustice bi fi nekkoon yëpp ñu faj injustice yooyu ak yu mel, wala dañuy nekk fii di maslaati comme nañ ko daan defee?
Loolu Sonko wax na ko. Non, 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 pas du tout. Masalaa du ci am parce que Sonko dafa wax ñaari baat yu am solo ci bi boo sax nekkagul premier ministre, mu ne vengeance mën naa bañ a am, mais justice danañ ko jaaral, danañ ko daan ci dikkat. Maanaam fayonte mën naa bañ a am, waaye daañu leeralaat dossier yu bare bare bari. Cela veut tout dire, mooy tontu laaj bi nga laaj nii ne duñ bàyyi rek nii gars yi def injustice ba pare ñu falaa falaa rek mu dee mu dem. Parce que nag xam nga réew mi sacrifice bi ñu def ba ñuy falu tey, ay bakkan ñu ngi ci biir bàmmeel yi.
Ah ben oui.
Am na ay lu mat une soixantaine de personnes, voire plus, yoo xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ci biir bàmmeel yi.
Ah ben oui. Ah oui.
Te dara dara faatu leen lu dul injustice bu ñu doon xeex ci biir manifestation ba, bal perdue, wala ñu rey leen, wala ñu blessé, wala ñu dagg, surtout au sud du pays nga xam ne ñoom ñoo gën a fay tribu bi ci ëpp ci ñàkk ay bakkan. Loolu nag mënuñu ko bàyyi rek mu falaa falaa nii.
Ah non, ah oui.
Évidemment, dans un pays normal, il faut que ñu topp yenn yi ndànk-ndànk, petit à petit l'oiseau fait son nid.
N'est-ce pas? Merci Oustaz Maodo Faye. Mbacké.
Waaw, am na solo de li nga ko laaj Sonko Jomaay.
Sonko, Diomaye d'abord et puis perspective yi.
Waaw, ñoom de yokku ci dara sax ci li ci alaaji wax dana jafe, ndax seen diggante moom ñoom ñoo koy njëkk a sàmmal seen bopp. Ñëpp ànd sàmmale leen ko. Waaye nag loolu yombut. Ñoom ñu sàmmal ko seen bopp moo gën a yomb nit ñi sàmmale leen ko. Parce que réew mi moom ñaar ñu fi ànd ren ba déwén. Bu dee musiciens yi sax, boo dee awu sax léegi ñu lay jay naan la yow yaa téye orchestre bi. Boo bàyyi woon awu bi dem berul. Bu yàggee nga beru, am na ñoo xam ne ca lañ jaare fay sax bañ beroo. Ka nga doon awu demut, yow mujjoo dem.
Ouais.
Ñaar ñi ànd itam bu fekkee dañoo ànd ba doona tut ne dangaa naan Jomaay Ousmane Sonko tax nga nekk président, wala nga naan Ousmane Sonko yaa tax kii nekk président, wala yow yaa war a doxal wala kii moo war a doxal. Baatu nguur it dañ koy dindi ci seen diggante. Maanaam baatu nguur bu xasee tudd nguur, nguuroo ciy topp. Te nguuru fu mu am xëccoo nguur day daal di tàmbalee taxaw. Waaye bu dee ak bokk moomeel rek la goo xam ne dañ koo bokk, am lu ñu wax sénégalais yi loo xam ne moo leen tee nelaw ñoom ñaar ñëpp ngir ñu fas ko yéenee doxal, ñu ànd di ko doxal, loolu yaakaar naa ne ndam rek moo ciy am. Bu boobaa xëccoo sax mën naa am ci seen biir, ndax boo ñëwoon tey ci rédaction bi fekk ñoom Maodo Faye ñu xëy di réunion, mën nañoo xëccoo ci ay mbir, kii jàpp ni lii la, kii jàpp ni lii la, waaye lañ ci jublu rek mooy bu 13h jotee wala 12h buñ ko sottee ci xibaar yi, ki koy dégg xam ne li ñuy wax nii mooy priorité, looloo ñor sénégalais yi, loolu moo am solo.
Ouais.
Moo tax ñoom loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy xaar ci ñoom. Léegi nag ci wàllu li ngay wax nii léegi, man damaa jàpp ne maslaha moom politicien moo koy def. Maslaha bu metti, politicien bu wut ay mandat, yow yaay toog boo bëggoon a dem jëli ndooy, ñu ne kooku kat nangam nangam, ëllëg ñu ne diw kat da koo jàpp wala day fayantoo wala nangam. Lijjanti milliards yi sénégalais yi ba mu duggaat ci loxo yi sénégalais yi, duggaat ci keesu réew mi, duggaat ci nit ñi, loolu demande sociale la. Loolu askan wi ci boppam ñoo ko bëgg. Rupture nag ak changement mënta neex.
Mais loolu nag dafa laaj temps.
Waaw, dafa laaj temps, mais temps boobu laa ne temps bu mu laaj nañ ko jël. Man temps buñ voilà, man temps buñ mën di jël na ko jar.
Na maanaam na ko jar luñ ko mën a xaar xaar xaar. Voilà.
Man yàkkamtiwuma benn temps ci loolu. Xam naa ni itam man xaaruma ci ñoom séddoo. Séddale nag mënta ñàkk. Maanaam séddoo mooy menace bi am ci seen ginnaaw nii, parce que actuellement waaw.
Parce que Mbacke, dogguma la, mais gis nga li nga wax nii dafa am solo trop. Gis nga président Ablaye Wade bi mu fi jógee, Macky Sall bi mu ñëwee dañoo nañ ko may temps.
Waaw.
Macky Sall def na 7 ans yoo xam ne daanaka wala 8 ans kenn wax ko dara, bàyyi ko muy lijjanti ay dossiers. Mais c'est tout à fait normal dans un pays normal. Il faut ñu bàyyi gars yi ñu jox ñu jël seen temps liggéey ba mën a tegaat yi fii ci yoon, parce que
Lijjanti ay dossiers yoo xam ne day mujj ay règlement de compte itam jaru ko. Parce que loolu lañ dund ak Macky Sall tamit.
Waaw, non.
non, xam nga règle, xam nga non, xam nga dafa am ñaari façon.
Malheureusement, on a perdu beaucoup de temps à cause de ça.
Xam nga règlement de compte. Voilà, mais justement parce que problème mu ñi fi nekkoon, d'abord problème mu Karim Wade lim ñu yàqal ci temps ci affaire CREI yi ak yu demee noonu, kooku beneen affaire la.
Mais bokkul ak nag tey nga xam ne lii moom da ngaa dem ba teg ko ni mu war na lii injustice la, nga dem jox ko procureur wala nga jox ko génn ci, doo ci sax nekk di fayonto. Loolu lañ Macky Sall dañ ko mayoon temps bu baree bare bari.
C'est-à-dire man jàpp naa ni
Loolu day dépendre aussi réforme yi nga xam ne yëpp dañ ko war a def, réforme yu urgente yi ñu def ko ba nga xam ne justice day libre, ba nga xam ne lii day libre, ba nga xam ne
Absolument.
mais
kii ñu détaché président ci lu bëri, ba nga xam ne allégé, ba nga xam ne président pouvoir am yëpp dana wàcc bu baax, ba nga yooyu yëpp itam c'est plus urgent.
Loolu nag ci lañ jëm. Oui, ah très bien, loolu lépp ci lañ jëm, ci lañ jëm.
bi ma gisee man gouvernement bi ñu teg, jàpp naa ne yooyu yëpp mën nañ koo régler te montre bi du taxaw. Maanaam du caagi ne dañ naan dañuy taxaw duñ def dara ba régler loolu ba noppi.
Waaw, c'est ça aussi.
Xam nga tey boo jëlee ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi, nga gis tey xam-xamam ci wàllu mbay ak lim ci wax ak lim tàmbali woon a jéemal boppam ci ay moyens boppam, da ngay rafet njort ne kon nawet bii di ñëw, buñ ñee dañoo war a bay ak mbay mu dul mbayum nawet, kooka lam sëgg ma nga ca. Nga jël tey ku mel ne sëñ Ousmane Diagne, suñ dëkkandoo bii yor wàllu justice tey ci wàllu yoon ak ya nga xam ne moo ci aju tey.
Ah, ministre de la justice suñu dëkkandoo la.
Waaw, moom mooy kër gii jàkkaarloog ñun la dëkk.
Waaw, procureur, waaw, c'est le ministre maintenant.
Waaw,
Kon ñun on a deux, Ousmane Sonko fii la dëkk.
Premier ministre et le ministre de la justice.
Ah, Ousmane, maître Ousmane Diagne fii la dëkk.
Waaw, les deux
Ah bon,
fii la.
sont là à côté.
eh ben dis donc, mais nous on est gâtés, ah.
Waaw, moom nag ku am yitte la. Donc Maodo xam na ci dara, nit ku baax la, koo xam ne bu masaan a génn këram day jéggi ñëw ba ci buntu rajo bi nuyu ñëpp door a dugg otoom dem bi mu fii dëkk.
Ah, ku baax la nit. Non, mais xam nga, gis nga nite.
Waaw.
Ousmane Diagne, xew day am këram de, ngénte wala yooyu, fii yëpp ay laax lay doon.
Déggal loolu.
Rajo bi fépp lay indi.
Day te tamit day wàcc ci otoom en tant que procureur de.
Waaw,
Mais day ñëw nuyu la comme xale buy xam nga ngeen saafonte.
mais yooyu jamono man fu ma nekk.
Waaw, waaye booba xam nga yow yaa ngi ci àll bi daw rek, xam nga.
Ah, yaa ngi ci àll bi.
Waaw, mais nag Ousmane moom li ma xam ci moom, man dafay sama waayu bopp.
Waaw, léegi waaw,
Oui,
Dama koo xam ba xam ne nit la koo xam ne kii ko jub la.
macha Allah.
Gis nga, mas nañoo toog di waxtaan ni mu ne ma gis nga bi ko Abdoulaye Wade nommé procureur, toog na lu yàgg yàgg, mu ne Abdoulaye Wade mosuñu sax toog, toppatoowu ko sax ndax jomam ak fulaam ak bëgg liggéeyam.
Est-ce que n'est-ce pas, ñu ngi koy nuyu di ko ziar,
Kooku nag buñ ko dénkee lu mel ni man
voilà.
monsieur le ministre.
Léegi nag li ma doon joxe exemple mooy ku mel noonu tey. Xam nga tey moom lañ jël dénk ko justice tey ci wàllu liggéeyam ak xereñam ci wàllu justice ak ya nga xam ne moo ca aju. Te kenn falu ko ndax dafa am base politique, kenn falu ko ndax dafa am nangam ak nangam, mais dañ koo fal ndax ay compétence.
non.
Sénégalais yi dañuy bàyyi kooka mu seere la mu war a seere ca loola. Gis nga ñi ñu war a topp ak la ñu war a xool ak la ñu war a saytu, kooka saytu loolu na mu ko war a saytoo. Ministre bi yor tey wàllu culture, ñu jël tey jeunesse, sport ak culture yëpp boole ko muy benn, jox ko kenn ak ay direction. Mel na ne yan bi diis na, waaye mën naa gën a doon organisation boo xam ne, xam nga barki démb Nicolas, baal ma, bokkul ci li nga laaj, da nga dégg Birame Souleye wax ne bu ay affaire tudde làmb ak tudde ay nangam ak nangam.
Waaw,
Ma ne gis nga tudde làmb, su fekkente ne nit ki da koy def rek ngir wuti xaalis, am na nu ñuy organiser tey secteur yëpp ba secteur bu ne ña fa nekk gis ci seen bopp. Soxlaa toute la haute parrainage ci koo xamante ne ni yow kooko sax xamula yooyu lu ne nga ne diw laa ko tudde te kin ko tudde yëgu ko, loolu boobaa sax amul sens.
man wax naa loolu. Nee naa damay woo Boubacar Diallo DJ Boubs. Ne ko gannaaw su le au parrainage de monsieur le ministre amatul, naka ngay def?
Waaw, parce que nag ministre yu bari yu ñu koy parrainé, xam nga ñun problème bi mooy non, ah danañ ci ñëwaat.
Non, loolu dinañ ci ñëwaat, Mbacké. Waaw, loolu dinañ ci ñëwaat, def ko sujet parce que waaw.
Voilà, parce que mënoo pousser nit ki ci mu jël keesu réew mi jox la ko ba noppi nga wëlbati quoi di ko jiiñ sàcc.
Ouais,
Ñu bari ñu ñuy jiiñ milliards, seen milliards yi ñu leen di jiiñ ci askan wi lañ ko delloo de.
n'est-ce pas,
Dañ koo delloo ci ay cérémonie ak ay kalma njangaan ak ay mbir yu kenn xamut. Ñun ñooy wëlbatikuwaat naan waa ji moo sàcc milliards yi, te ñun ñooy toogaat ci rajo naan ko yàlla baaxal la, sama soppe la, yàlla na ko yàlla fay.
n'est-ce pas?
Ñu léegi ñun luñ bëgg.
Waaw, loolu itam laaj la. 11h45 ñun lu ñu bëgg aussi, that is a question ni ko kaan bi waxee léegi. Oustaz, mu des nag le fait que dañuy bu ñu fàtte ne on est quand aujourd'hui? 15 avril. Président bu bees bi kañ lañ ko fal?
Mi ngi jël avril, mi ngi jël fonction le 2 avril 3 le 2 la waat.
Non, après, juste après les élections, le 2 avril rek, waaw. Waaw,
En fait ñii amaguñu sax un mois, un mois,
Déedéet, déedéet,
non, moins d'un mois,
amaguñu sax un mois.
2 semaine.
pratiquement moins d'un mois.
On a l'impression que am nañ un an ah ci kii bi.
Ouais, mais xam nga tax?
Waaw.
Parce que dañoo jóge ci, dafa mel ne dañoo jóge ci ak lëndëm dem ci ak leer.
Déggal loolu.
Xam nga lu tax? Xanaa xamoo ne yàlla du topp lu dul askan woowa lañ mel rek mu fekk leen ci lu xolu nit ñi bëgg. Sëñ Blaat Mbàkke mas naa wax lu am solo lu mel nii, ne yàlla moom xajul fenn, waaye fu xolu jullit yépp dajaloo mu fekk leen fa.
Ouais. Mais il est important de le rappeler aux Sénégalais que malgré urgence yi, gars yi tamit dañuy doog a installé wu.
Voilà, de le rappeler que matagul. Waaw,
Il y a plein de choses.
dañ très bien, mooy li ma wax.
Bëri na ay direction yoo xam ne dañuy changer.
Oui,
Bëri na ay d'abord d'ailleurs am na benn message jeexagul.
Non, passation de service sax jeexagut baa boog day door a jeex.
Voilà, am na message bu président Diomaye lancé ba PM Ousmane Sonko fekk si ko, muy message bu mu jagleel administration sénégalaise, wax ne voilà, jub jubal ak jubanti boobu moom mu def slogan, dafa bëgg mu feeñ ba ci administration sénégalaise yëpp,
mais parce que ñoom bu ñu ko deful dañuy weddi seen bopp. Xam nga ñoom dañoo tënk seen bopp ci ay kàddu ba noppi fas ko yéene doxal. Ñoom bu ñu defee le contraire de ce qu'ils disaient à l'époque, dañuy war askan wi. Te ñoom nee nañ amuñu yéene war askan wi. Il kon léegi ñoom dafay nekk ci seen ay mbagg ñu wone preuve yi, maanaam ñu wone lu tax tey jii ñu fal leen, te njortu naa ne danañ ca yegg.
n'est-ce pas?
Mais nag courage moo leen ci yóbbu de.
Parce que Sénégal saa waay dafa ay dëkk la.
Waaw, ñu ngi leen di xool rek, ñu ngi leen di xool, yéene nañ leen ko, bëgg nañ ñu àgg fa, ñu ngi leen di xaar te fas yéene leen a gunge.
Da ngay il faut nga ñeme. Waaw. Waaw, non, mais attends, ñi ngi leen di xaar, mais ñoom tamit il faut ñu am courage bi, parce que xam nga Nicolas, Sénégal boo ragalee doo dem de.
Waaw, waaw.
Dëgg la de.
Da ngay songu dara, gars yi ne kii nga teg ko suuf.
Ouais.
Moom laa tuddee woon léegi politique bi, maanaam tey boo yu bari yu tam yuñ daanu def calcul, ay calcul politique moo koy indi.
Moom kay da ngay dem. Voilà.
Mais ki réew yi sensé yëpp, ñi ko sensé ba ñuy tàmbali, dañuy dem ba dañ leen di jiiñ sax dictateur.
Waaw, mais justement.
Parce que li ñu war a jubbanti, faaw nga jubbanti ko.
Absolument. Quel que soit les conséquences, conséquences bu mu leen mën a jaral, na leen ko jaral ñu am courage yu ne ci raay bi lii lañ dugal askan wi, lii la ñuy def, point final.
Faaw nga jubbanti ko, da nga koy jubbanti ba mu jub, ñu mën a avancer. Li nga wax nii ci ñoo xamante ne ñi ngi fayeeku te liggéeyuñ, ñi nga xamante ne nee nañ dañuy liggéey waaye liggéeyuñ, ñi fal ñi nee nañ ñi ngi def enquête de moralité.
C'est tout. Waaye mais justement. Oui.
Man sax wax naa sëñ Cheikh Thioro bari ki dem ne ko bu dee yéen a ngi def enquête de moralité ci man, wax leen ma, ma wax leen fi ngeen di jaar. Am na quartier yoo xam ne bu ngeen fa demee moralité bi mën naa bañ a baax.
Yow day mooy nañ ma laaj.
Duñ la laaj. Léegi li ma bëgg a wax foofu ma Nicolas mooy gis nga bu kilifa yi jubee te tegu ci yoon, njaboot gi jub. Bu dee tey direction bi, directeur bi ci boppam moo ne nañ xëy si 9h, waaye 9h fekk na ko fa muy liggéey, amul ku ñemee tee tardé.
Waaw.
Waaye bu dee moom mooy falu, ay copains am, ay xaritam yu kenn xamut, ñoom lañ fay jël buux ak ay clientèle politique, ay chargé de mission yu liggéeyu dara, ay ambassadeur itinérant yu jëmut yu doxiwut benn yónneen, maanaam clientèle politique, ay centaine de millions di dugg ci loolu.
Ouais.
Loolu bu dellusee ci mbay mi, mbay mi jëm ci kanam, bu dellusee ci napp gi, napp gi jëm ci kanam.
Absolument.
Rigueur.
Waaw,
Absolument.
Ah, wax nga lu am solo te tur ngeen ko ne fit aussi
waaw,
Ay ah non.
mooy may lu bëri. Bu fekkee ne dafa am lu bëri looy tiit itam, yu bëri doo ko def.
Ah. Waaw, doo dem. Mais parce que Sénégal dañoo mën a wax.
Effectivement. Ouais.
Réew mi dañoo mën a wax, dañoo mën a xaste, dañoo mën a bind, dañoo mën a dingat. Léegi nag yow bu fekkee da ngaa jiite, da ngay tux, da ngay tëx.
Gisoo ministre bi def ñu ne gaaf la wala xaw ma lu mu def ci ni ñu koy tuddee, ñu ne il a gaffé, mooy Birame Souleye Diop wax ci affaire làmb
waaw,
Lamb ji.
rek doot ñu parrainé it.
Oui.
Mu nekk événement boobu ba léegi, week-end bi yëpp moom la ñuy waxtaanee.
Mais c'était loolu du dara.
Donc imaginez sujet yi gën a am importance ci réew mi ci ñu war ko réformer yëpp, ñu war cee indi ay kii yëpp, loolu dina doy waar.
waaw, waaw, dëgg la. Loolu laa wax.
Te gis nga le gouvernement actuel mën nañoo fexe ba gis nga lamb jooju ngay wax noonu. Am na ci xalaat yoo xam ne bu ñu ko defee, daanañ def lamb ji te dara du léppay baax te dara du yàqu te daañu ci dikkaat.
Coow du jib. Waaw.
Waa ji ne ma xanaa avocat Jomaay nar ngaa sonn. Ma ne ko la nga daj ci Macky moom, bu ma ko naree daj ci Jomaay, réew mi jag.
Macha Allah.
Moo léegi nag wuyu ma, Nicolas, réew mi nañu waxante dëgg. Gis nga nit ñi itam kenn du leen jàpp, maanaam terroriser leen ba tax nit ñi duñ wax li ñu war a wax. Ñun ay fait la ñuy constaté.
Ah déedéet.
Li ñuy wax ci Jomaay biñ ko faleeg léegi dafa gu fi sax un mois.
Kese.
Léegi Jomaay tey buñ ko bëggoon a corriger, wala ñu bëgg koo sikkal, wala ñu bëgg koo critiquer, lan la ñuy wax?
Ah wax dëgg yàlla.
Xanaa nag bëgg a critiquer pour critiquer du tax nit di critiquer pour critiquer.
C'est ça, c'est ça.
Déedéet.
Waaye nañ may nit ñi jàmm waaye yow.
Vraiment, vraiment, dafa am ñoo xam ne nag, waaw, bu ñu bëggul mbir yi baax, il faut que ñu xëpp ci suuf.
Waaw,
Waaw, voilà.
Mais ñooñu am na loo xam ne on espère que dinañ ñëw dal seen kaw, parce que quand même malversation yi ñu tudd ak yu ni mel, ay fonds Covid yeeg yooyu noonu yëpp, foog mu leer, foog mu leer.
Voilà. Waaw, surtout Covid bi. Surtout Covid bi. Ay dages yoo xam ne ay milliards.
Et on espère que dina leer en toute transparence.
Ah, wax naa ko fi ba tey. Absolument.
Ñi nga xam ne dañoo war a sanctionner, ñu sanctionner leen.
Bien sûr.
Ñi nga war a dañoo war a am mérite, ñu féliciter leen, et cetera. Réew noonu lay doxee itam, def naa ah am na te changer mentalité.
dëgg la de, te changé mentalité yi aussi, ñu changé suñu mentalité yi.
Waaw, mentalité bi boobu itam beneen mbir la boo xam ne daañu ko gën a yaatal.
Waaw, waaw, loolu il faut ñu changé ko.
Oustaz Mbacké, jërëjëf. Waxtu bi dafa jot sëkk, mais lu mënta ñàkk faw mu am.
Ah.
Xam naa dañ koy tënk rek. Iran ak Israël.
Ah oui. Waaw.
Jamono ñii ñu ngi wax escalade, désescalade, àdduna bi jaxasoo na. Boo ñu ko doon tënkal rek.
Waaw, xam nga d'abord, xam nga il faut ñu xam ne gis nga per Iran fi mu nekk, il faut nga def 1000 kilomètres et 500 pour nga mën a ñëw biir Israël diggante bi. Alors que ñoom roquettes yi ñu doon sànni, ah, il faut mu def au moins 5 heures de temps pour yegg si, c'est-à-dire que ñoo ngi doon xaar pour loolu am. Mais il faut ñu xam tamit au début lan moo tax li xew am. Affaire Gaza bi taxul de. Déedéet, bombardement Gaza yi taxul. Parce que le 1er avril bii ñu génn, israéliens yi dañoo dem attaquer ambassadeur, ambassade pardon, bi nekk Syrie, ah, de ba rey fa sept personnes.
Bu Iran.
Iran ñoom bi ñuy fayu dañ ne léegi nag comme ambassade, yow tey boo demoon France dem ci ambassadeur, ambassade bu France, yaa ngi biir Sénégal. Parce que loola mooy sa protection. Léegi nag seen imam bi nekkoon nag léegi comme yéen ëppal ngeen, il faut que ñu won leen suñu bopp. Moo tax ñu sànni leen 350 yooyu ñu leen sànni ci ay missiles. Mu nekk une première nag dans le Moyen-Orient. C'est la première fois un pays attaqué Israël directement. Israël nag fi ñu toll nii dafa nekk di réfléchir ci ndax day def riposte, mais Joe Biden dafa ne ko non. Parce que dañuy bañ zone boobu tàkk. Parce que Houthis yi nekk Yémen ñu ngi di l'autre côté. Hezbollah bu Hassan Nasrallah mi ngi ci beneen côté bi.
Ouais.
Ba noppi tamit ñi ngi xeex ak Gaza. Te loolu arrangé wul Israël. Mais moo tax France, gis nga vendredi ci guddi, France ak Amérique xam nga nu ñu def? Seen technologie bi lañ fab yóbbu ko, benn bi yóbbu ko Jordanie, parce que Jordanie dafa am accord Ak Israël de non agression moo Égypte moo tax àddina du yàgg mukk ba mu laal Israël. Dañ koo signé, anglais yi ci jaaroon. Léegi nag ñu fab seen technologie bi yóbbu ko foofu pour capter affaire yi. Parce que bu ñu ko defoon rek yëpp ay wadd. Mais loolu daa ci dikkaat incha allah.
Ok. Guerre boobu ak jaxasoo yooyu am.
Oui.
Sénégal moom fu mu ci féete?
Pour le moment Sénégal jëlagu ci benn position bu officielle.
Ok.
Waaw.
Loolu laa bëggoon xam. Kon position officielle bu génnee rek daan ko gën a càmbar, n'est-ce pas?
Absolument, bien entendu.
Mais en tout cas on espère que lépp dina duggaat ci yoon, parce que de toutes les façons àdduna jaxasoo arrangé wul kenn.
Waaw, jaxasoo na trop, mais lu yaatu la.
Yàlla baax na, yàlla baax na, lu yaatu la. Merci Oustaz Maodo Faye, daañu ko gën a yaatal. Serigne Mbacké Sylla SMS, jërëjëfati waay.
Waaw, jërëjëf. Commencé woon maa yërëm Maodo ndax tàmbali woon naa sànni raket.
Jërëjëf, yàlla baax na.
Xam nga daa sawar ci naan raket yi.
Nga ne yàlla baax na.
Merci, jërëjëf.
Jërëjëfati, merci beaucoup. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant di gërëm mboolem sponsor yi ñu gunge woon, di sant ak di gërëm Aziz Samb, sama papa bu mag bi.
Waaw, ñu ngi koy nuyu.
Woo na ma këram, teral ma ak cadeau anniversaire yu baax.
Waaw, ku baax.
Ndeysaan.
Ah, maa ngi sant bu baax.
Di jaale tamit suñu frère Mbaye Sidi Mbaye le jour.
Xaaral, non, dama moom laa doon tëjee oustaz.
Ah pardon, excuse-moi.
Maa ngi sant bu baax itam di gërëm xoolal oustaz jaxase na ma.
Waaw. Kan la?
Di sant di gërëm président Diakhaté.
Président Jaxate, waaw.
Voilà, président Diakhaté moom itam def na participation moom ci anniversaire bi, ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Waaw, ku baax la. PDC, waaw.
Grand Lat Diop bu Thiès, maa ngi lay bëggee. Merci en tout cas à tous ceux qui m'ont gratifié ci sama anniversaire. Li ñu mënta ñàkk te ñuy tëjee mooy kon Mbaye Sidi Mbaye ci kàllaama bu neex bi.
Voilà, Mbaye si non, une belle voix moo dëddu àddina.
Ah ouais.
Man xamoon naa ko bu baax, daanañ daje isik ci bi ñuy jàng foofu wàllu journalisme. Mu nekkoon nit ku yaatu.
Ouais.
Ba noppi nag wàccee boppam. Et ba noppi dafa li ñuy wax naan le commerce facile quoi, dafa il est abordable et tout ça.
Ouais.
Ba noppi xam-xamam nite, waaw, dafa nite xam-xamam moom te mën na la ko yulli.
Nite. Nite. Affaire bu jafe léegi.
Waaw, lu jafe-jafe nga créer ay mouvement yoo xam ne ñooy contrôler taskatu xabaar.
Nite.
Yàlla na yàlla xaare ko àjjana.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Amin amin. Koy mujjee déglu, c'était à RFM matin ak Babacar Fall, que je salue au passage. Mbaye Sidi Mbaye, ñu koy ñaanal suñu borom teeru ko ca àjjana yi gën a kawe, te
Amin.
Amin yaa rabbal, amin yaa rabbal alamin.
nit yi nga xam ne ñu ngi ci métier bi di roy ci ñu ni mel te jàng nite. Ah, c'est important, n'est-ce pas?
Waaw, nite, waaw.
Surtout, surtout.
Mbacké jërëjëf, Maodo jërëjëf.
Merci.
Merci, allez, au revoir.
Merci à l'équipe digitale, merci aux nombreux sponsors qui nous ont accompagnés.
Merci Nico.
C'était Ndekki Li, le comeback, émission Nandite yi, la première émission de Sud FM qui vous souhaite de passer une bonne journée. Bon appétit. N'oubliez jamais, visez la lune. Salut à tous, à demain.
Yàlla may nu jàmm ju mat sëkk, may nu dund bu mat sëkk, may nu ndox mu mat sëkk, may nu teranga bu mat sëkk, may nu jàmm ju mat sëkk, may nu faj yaakaar ju mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dundule gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla.
AME, agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie, boisson bu neex bii di original, Touba Quincaillerie Générale ak peinturam bii di Finiruy ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents, c'est ce que j'ai dit à Obenga, et arrachez votre patrimoine culturel.